Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Sëñ Bara Segnane, ñu ñëw directement tey ginnaaw gàtt gi tey muy xaru tabaski bi, ginnaaw ba nga xam ne rend nañ ko. Sëñ Bara, tamit damaa yàkkamti sax ci xar mi, waaye dafa am ay sew-sew ba léegi ci rend bi. Sëñ Bara, am na ñoo xam ne tey bu ñu rendi, da ngay gis bu ñu rendee xar wi ni mu war a wequ, wequ tranquille lay wequ ba sedd. Am na ñoo xam ni ñii dañ naan dañoo tàng loxo, ñii ne sedd loxo. Ndax loolu da ciy joué ci doomu aadama bi?
Waaw, dafay am ci loolu. Dafay am ñoo xamante ni seen loxo dafa tàng. Am na ñoo xam ne ganaar bu ñu ko rayoon fii sax, ginaar bi dina pët pëti lu mat 30 minutes yoo xamante ni ganaar gi dafay yëngut. Loolu moom ci loxo yi la rek, mais ganaar rendi moom li ci gën a mat mooy na mat, mooy li ñuy tuddee, dafa am lu ñuy tuddee sëdditu law da jay nii, maanaam ñaari saddit yu nekk fii dafa xaw a tax nag léeg-léeg day daw di làqatu. Moo tax dañuy bëgg booy rendi nga commencé fii ba fii, nga xam ne saddit yooyu dañuy dagg. Léegi nag saddit yooyu bu daggul dagg ba jeex tàkk rek, loolu tim danay waral waa ji nekk foofu di fittandiku fittandiku yàgg. Moo tax rendi moom dafay mat. Waaw.
Mbokk yi, ren dafay mat. Ñu dem nag, dem directement tey ci xar wi. Sëñ Bara, mu mel ni fi nga téye, yaa ngi téye li nga xam ne moo di bopp xar bi. Bopp xar bi nga téye, bopp xar mi njariñam ginnaaw ba nga xam ni rend nañu xar mi, bopp xar bi ban njariñ la am ca bopp xaru tabaski?
Waaw, bopp xar bi moom li ma ciy wax, gis nga kii maanaam kiis la, kiis pour xel. Bopp xaru tabaski, képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, dafa am nag, gis nga tabaski mook alquran ñoo ànd, ndax tabaski alquran moo ko indi. Alquran moo ne wa faddaynaahu bi sibhin azimin, maanaam ñun ñoo ko jotoo ak kuy mu mag. Xam nga alquran lu mu tudd, yàlla lu mu tuddee lu mag rek lu mag la. Léegi nag gis nga bopp bii nii pour wàllu kiis la. Képp koo xamante ni am na noo koy jëfandikoo, boo dee mag doo mos a naax, doo mos a naax. Te bu dee xale la, boo ko defee xale bi xelam mi day neex, même bu jàngul sax dafay intelligent, dafay yeewu, mën a lijjanti boppam, mën a lijjanti lépp. Kooku ci bopp xar bi la. Kooku moom kiis, képp koo xamante ni da nga bëgg wàllu kiis ak wàllu loo xam ne wàllu xam-xam la rek, maanaam nit ki am xam-xam, am ay leer, kooku moom bopp bi la. Moo tax am na benn yenente bu ñuy wax yenente yàlla xudar, moom ci bopp bi la daan defee kéemaan yu bari, moom it mooy bopp xar. Waaw, boo bëggee am njaboot boo xamante ni daal ku am bopp lay doon, koo xamante ni boppam day leer, lu nit fexe du mën a ñëw ci moom, mu nekk ku neex xel, kooku mooy bopp bi.
Macha Allah.
Waaw.
Mbokk yi, dégg ngeen njëriñu bopp xaru tabaski. Yaakaar naa ne mbokk yéen tey yéen ñuy bàyyi ci Jàmm ji info, yaakaar naa bàyyi leen xel bu baax a baax li leen sëriñ Bara Segnane borom baraxut di wax. Kon mu nekk ay njëriñ yoo xam ne kenn waru ko di ko seen. Am na ñoo xam ne tayal da leen ci jàpp bañ naan mënuma koo defar ak li ni mel, dem teg ko fële. Waaw sëñ Bara, ma dem directement ci béjjën wi. Maa ngi gis nga téye béjjënu xar wi. Béjjën wi lan mooy njëriñam moom?
Lii pour boole njaboot ak bayre.
Moom béjjën.
Béjjën. Léegi damay ñaan ñi nga xamante ni dañu yor xar, bu ñu ko reyee ba pare, béjjën yi bu ñu ko sànk. Gis nga bu ñu ko reyee ba pare, nañu jël béjjën yi, ñi baxal ndox ba mu bax, ñu dugal ko ci. Bu ñu ko ci dugalee, li nekk ci biir boo defee nii rek dafay deñ, nga dese béjjën kese bi, nga garder ko. Kii lépp loo xam ne dañ ciy sox ay bayre yoo xamante ne dañ koy def ci place. Képp koo xam ne da nga nekk ci bërëb bëgg mu dund, moo xam borom bitig nga, moo xam borom magasin nga, moo xam borom parking oto nga, koo munta doon, fépp foo ko suul, kooku moom pour wàllu bayre la. Beneen bi ci topp tim dañ ciy boole nit, maanaam diggante jëkkër ak jabar, ndax diggante yi naqari nañ trop fi mu toll nii. Waaw, kenn ku nekk diggante yëpp naqari na. Léegi nag boo ko ci xasee.
Sëñ Bara, Ndakaaru moom boole ñaari soxna yomb fi.
Waaw, non, ma ne pour boole ñaari soxna wala boole jëkkër ak jabar. Waaw, ñaari couple nga boole leen, wala nit ak ku muy liggéeyal nga boole leen pour ñu nekk ci jàmm. Kooku moom loolu moo ko tax a jóg moom bopp bii nii. Waaw, moom béjjën bi. Yooyu ci loolu lañ koy liggéey daal. Waaw, am na ay bayru yu am doole yoo xamante ni dañ ko ciy def, yoo xamante ni da nga koy sox nga suul ko ci barab. Waaw.
Jërëjëf sëñ Bara Segnane borom barxu. Dégg ngeen ci béjjën wi muy wàllu li nga xamante ni moo di wàllu boole, da ko ci wax bay rek. Gis ngeen ak njariñ yoo xamante ni xëy na li mu bàyyi moo ëpp fuuf. Sëñ Bara, entreprise bi nga xam ne day yëngatu tam wala tam amul bayra wala yaa ngi koy bëgg a samp ci wàllu béjjën bi tam da ci mën na ci dox?
Loolu moom la déggoo li ma la wax, ma ne la loolu ci la gën a foore. Waaw, béjjënu xarum tabaski moom bëgguma am gis kenn ku koy sànni wala nga koy négliger, ndax li nekk ci biir, mbóot yi nekk ci biir dafa bëri.
Dafa bëri.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Bara. Ñu delluwaat ci li nga xamante ni njëriñu xarit tabaski ba léegi rek mbokk yi, ak li nga xamante ni moo di buum bi. Buumu xar bi fa laay dem balaa may sori, parce que buum bi damay bañ sax ñu fàtte ko, ndax ñu bëri dañuy jël Salaamaaleykum rek, ñu ngi bëgg a daanaka daal rendi xar wi, ñu jël buum bi dagg dem sànni. Waaw, léegi ndax dagg boobu, am na ñoo xam dañuy tere dagg bi, am na ñoo xam dañu naan la dañ ko war a tekki. Ma bëgg tamit nga wax ma ci dagg bi wala tekki bi, bu fekkee dara amu ci problème, ñu ñëw ci buum bi.
Mais est-ce que xam nga ne buum bii nii, buum bii nii, buum bi mu njëriñ li ci nekk.
Mooy buumu xar bi.
Buumu xar bii ngay gis nii, gis nga buum bii. Tey damay ñaan ñi nga xamante ni dañuy rey seen tabaski ba pare, buum bi jël ko rek nga takk ko ci lal bu xale yi fanaan. Bu dee xale dootul génnati guddi. Bu dee xale boo xamante da nga ragal ci moom muy njaaloo, bu dee xale boo xamante ni dafa tixit wala xale boo xam ne dafa terrible, jël daggal ci buum bi tuuti rek nga takk ko, nga takk ko ci lal bi muy fanaan. Beneen bi ci topp, bépp jigéen boo xamante ni da nga mënula am jëkkër, moo xam faru rab moo la ko teg, jëlal buum bi nga takk ko ci lal bi ngay fanaan. Bi ngay fanaan moom buum bi. Bu dee góor boo xamante ni itam soxna soo am mu dem, loolu dafay am, ndax am na ñoo xam ne dañuy am faru rab, duñ mën a fanaan ak jigéen ci benn lal. Bu ko defee nga def ko, jëlal buum bi rek nga takk foofu.
Mais sëñ Bara, li ma jaaxal, ñu bëri dañ koy ci kàddu, ñu baal ma, ñàkkal fayda.
Waaw, mooy ñàkk xam, mooy ñàkk xam, mooy ñàkk xam. Buum bi, képp koo xamante ni da nga am borom kër boo xamante ni itam duy toog, wala soxna soo xamante ni duy toog, fexeel ba lal bi ngay tëdd ak moom nga takk fi buum gi.
Macha Allah.
Waaw, nga takk ci buum bi.
Sëñ Bara, am na ñoo xam dañ naan la war ñu dagg buum bi directement ak paaka ndax yàkkam, am ñoo xam dañ ne dañ koy fecci, ndax loolu amu ci problème?
Waaw, xam nga loolu liñ ciy jublu rek, ñi bañ ko dagg ak paaka, maanaam nañ ko tekki. Loolu liñ ciy jublu, maanaam xar mi léppam dañ koy jox xorma. Léppam dañ koy jox xar ma. Gisoo xar mi balaa nga xam nga xar mi balaa nga tëba, balaa nga ko rey, di nga julli ji ñaari ràkk. Di nga julli ji ñaari ràkk dool di ñëw rey xar mi. Xar mi boo ñëwee, am na ñoo xam ne dañ koy jàppal. Waaw, dañ koy jàppal. Beneen bi ci topp mooy même xar mi, ndox mi muy naan, dama la ko wax ne la njëriñ daf ci nekk.
Maanaam ndox mi nga xam ni ginnaaw bañ ko rendee, ndox mi fa des.
Waaw, ndox mi nga ko taajal noonu, xar ndox mu sepp rek ba génnee ko. Man sàmmkat laa, boroomi jur laa. Gis nga xar bu naanee ba pare, nga jël ndesitu ndox boobu sax nga sangoo ko wala nga sangee ko sa njaboot, cat du leen jàpp, làmmeñ du leen jàpp. Waaw, yàqkat du man ci ñoom dara. Kon loolu moo lay wax xamal ne bàyyi ma dafa am lu Yàlla def ci moom, mais lépp daf ko def rek pour doomu aadama yi.
Alhamdulilah. Jërëjëf sëriñ Bara Segnane borom Barxut. Yaakaar naa ne dégg ngeen ginnaaw si fi nga xam ne foofu la ñu génne, muy di wàllu béjjën yi, leeral na ko, leeral bopp bi, mu nekk loo xam ne am na solo ba ci buum bi nga xam ne moom la développé ñun mbokk yi, mu nekk lépp la lay war ne léppay njariñ. Ndax buum bi, li ma koy waxee, da ngay dem ñu jaay la ko 100 francs wala 200 francs, nga jàpp ni daal lii dañ ko war a dagg sànni, waaye nga indi ci lu bees tàq. Waaw.
Te et puis booy ut xar, na nga ut xar moo xamante ni bokk na ci mbóot yi, mooy lii. Gis ngeen lii.
Mooy lii.
Waaw, gis nga lii, moom la pël yi di wax cëwdi. Cëwdi ay téere baat lay doon yoo xamante ni da nga koy liggéey. Dafa am loo koy booleel. Bokk na ci wëy yoo xamante ni bu seyru taggoon na ko yonente bi: faaxa nabiina fii xalqin wa fii xuluqin walam yudaanuhu fii ilmin wala karamin. Moom la mag ñi daan jël, am na lu ñu koy liggéeyal, ñu boole kook moom, nga takk ko, sa morom boo nekkal yaa koy raw. Amul koy
Moom lañ tuddee cëw di, mooy téere yu tuuti yu ndaw yooyu.
Yu ndaw yooyu moo nekk nii, gis nga ko. Am na xar yu ko am nag, am yu ko amut. Waaw.
Ah waaw, sëñ Bara, lii moom baa nit ñi duñ ko war ci dara li ba sonn se duñ ko gis te yombul.
Nii de. Waaw, mais ku ko ci Yàlla changé rek nga am ko. Bii mooy lii ngay gis nii. Mooy cëw di.
Macha Allah.
Waaw, mooy cëw di. Waaw, mooy cëw di. Léegi nag bu fekkee ne da nga ko am, booy rey xar mi fii, gis nga xar kenn du ko rendee fii. Fii diggante cëw di bi ak fii, gis nga ko.
Gis naa ko.
Boo xoolee fii Waaw kay, doo ko laal, foofu nga koy rey.
xam ne doo ko laal. Macha Allah.
Lu ama am njëriñ a ngi noonu nag.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Bara, muy lu am solo. Sëñ Bara, mu jëm ci làmmiñu xaru tabaski. Làmmiñ wi, ban njariñ lañ ci mën a indi?
Lii làmmiñ bi bëri na njëriñ. Boo fekkee da nga nekk ci bërëb, nit ñi xam nga nit, damay wax ne nit ki kenn du bañ ku la tudd. Man nit bu ñëwee naan ma làmmiñ yi dafa bëri ci man, ma ne ko li ma bëgg man ma defal loo xam ne làmmiñ yi du ñu am tësis ci yow. Mais nit ki kay ku kenn tuddut mooy amoo dara. Ku amul dara moom kenn du la tudd, mais fexeel ba tudd bi ñu lay tudd bu mu def dara ci yow. Léegi nag làmmiñ bi boo ko daggee, maanaam bu ñu ko toggee ba pare, boo daggee làmmiñ bi, làmmiñ bi ci boppam da ngay ut ay puso nga def ci làmmiñ bi. Làmmiñ bi mun nga ko baxal, am na benn saar booy bind nga baxal ko ci cin luñ toggee añ ba pare, maanaam cin buñ ko toggee añ ba pare, togg guñ ci reer, ci nga koy def nga dem sangoo ko. Wallaahi képp kuy tiim cin mënta wax dara mu def effet ci yow. Te xam nga togg bu nekk si cin lay jaar, togg bu nekk si cin lay jaar.
Lépp loo xam ne doomu aadama nga koy lekk muy jógee ci képp kuy dundee ci cin, mënul wax dara mu ñëw ci yow. Moo tax kooku pour wàllu cat la, làmmiñ bi pour wàllu cat la. Waaw, làmmiñ pour wàllu cat la. Même bëñ yi sax am na njëriñ. Bëñ yi dañ koy def pour xale yi nga xamante ni bu ñuy sax déggee dafay métti, bu ñuy sax bëñ dafay métti, bu ñuy feeñal.
Bu ñuy feeñal daal.
Waaw, bu ñuy feeñal. Moo tax da nga daan gis mag ñi dañ ko daan liggéey, ñi boole ko jix naa bikum, jix naa bikumu la fi fan, jix naa bikumu la fi fan ci alxuraan la. Moom lañ ko daan boole di ko takkal xale bi. Léegi nag li tax ñu tàmm ci, xam nga nit jullit warta jëfandikoo loo xamante ni xamut niñ ko reyee. Moo tax waaye xarum tabaski moom kenn ku nekk xam nga ne du fétis, maanaam ci jaamu yàlla lañ ko rey. Moo tax xar moom léppam dafay dagan. Bu fekkoon ne loo xam ne da nga fekk mu dee wala bëñ boo xam ne xamoo fan la jógee, l'islam du la permettre nga di ko jëfandikoo. Mais kii l'islam permettre na la nga jël ci bëñ yi boole ko jix naa bikumul la fi fan. Waaw, nga boole ko pour xale boo xam ne buy sax bëñ dafay métti, wala xale boo xamante ni da ngaa bëgg bu saxee bëñ, bëñ yi rangé la rafet. Loolu yëpp ci côté ci mbiru njaboot la, dégg nga.
Mbokk yi, dégg ngeen loolu, ñu daane la foofu ci bëñu xaru tabaski. Dégg ngeen njariñ bi mu nekk loo xam ne tam na ma ko waxee, gis nañ xale buy feeñal daanaka lu metti la, moom mi koy dundoo ko xam, da ngay xam ne lii lu metti la. Dégg ngeen ni ma ko ci waxee, mu am saar woo xam tam baaxee na leen ko moom sëriñ Bara Segnane borom baraxut ba buy feeñal nga xam ni du mën a yëg mettit boobu lay. Sëñ Bara, fi ma jëm directement muy dugg directement ci xar mi balaa muy génnaat, muy wàllu resu xar. Res bi moom am na ñoo xam ni xam naa ni am na njariñ, waaye ku ci mel ni libaas mi gisul lu dul rek lakk ko ci saa si, génne ko rek lakk ko ci la gis mu jeex te du ci am njariñ.
Ak moo bëri njëriñ res bi. Maa jaala laahu li rajulin min qalbayni. Xam nga xar boo ko reyee benn res rek nga ciy fekk, benn foie rek nga ciy fekk. Yàlla def na defuma ci biir ñaari xol. Moo tax gis nga boobu pour lan la ni xamoo lu taxoon mag ñi bu ñu reyaan xar mi ba pare di ko lakk avant ñëpp di avant ñi lekkalee. Loolu pour joboole njaboot la. Moo tax bu ñu paree lakk ko kenn ku nekk nga ñam ci si xus. Léegi nag loolu pour juboole njaboot la. Te damay wax ne doomu aadama da nga gis koo xamante ni mën naa joxe ay millions pour njabootam juboo. Am na ñoo xam ne pour seen famille nekk benn rek jaral na leen ñuy joxe xaalis bu bari. Secret nag mu ngi ci res bi. Bu ñu ko reyee ba pare, res bi nag li ma si jaaxal comme ñoom même boo ko reyee mun nga ko garder. Tant que njaboot gi balaa njaboot gi dem am na loo xamante ne tey boo ko liggéeyee nga def ko ci biir, ñoom ñëpp ñu bokk ko lekk, wallaahi benn jëmm la ñuy nekk, benn say la ñuy nekk, kenn du mën a jaar seen diggante. Sëñ bi, ñun Saalum lañ dëkk, ay doomu Saalum lañ, mais da nga daan gis góor goo xamante ni day yor lu mat ñetti jabar wala ñeenti jabar, jabar ju nekk xam juróom-ñetti doom, boole koog yenn bàjjan yeeg yenn yëpp, te kër gi ñëpp ay nekk benn. Mbóoru yooyu yëpp fii la nekk. Waaw, boo ko defee ci njaboot ñoom ñëpp danañ nekk benn.
Alhamdulilah. Mbokk yi, sëriñ Bara Segnane borom barxut bokk ci spécial tabaski ci njariñu xaru tabaski. Di ko fàttali rek adresse bi mu ngi fii ci diwaanu Sacré-Cœur 3, boo ñëwee ba ci VDN bi, ginnaaw boo rombee fi nga xam ne moo di cimetière Saint-Lazare, daanaka rek sorantiwul ak diwaanam. Mbokk yi, numéro téléphone yi saa su ne di affiché ci barre écran bi noonu ngeen koy seen, 77 617 18 33 wala beneen numéro bi 77 346 90 00. Sëriñ Bara Segnane borom baraxut. Sëñ Bara, fi ma jëm directement maa ngi dellu si waat. Gis nañu xaru tabaski ki li boppam bi nga xamante ni ñeenti tànk la, te ñeenti tànk yi bu ci nekk xam naa ni wey fa laa bëgg a dem directement. Weewu xaru tabaski moom, xam nga boo ko sol day mel ni genre marakis. Waaw, moom lan mooy njariñam?
Wey yi moom it bëri na trop njëriñ, ndax ñaari wey yi fa ñu àndee dafa yàgg. Moom laa la doon wax, gis nga ñaari béjjën yi fa ñu àndee dafa yàgg, ñaari wey itam fa ñu àndee dafa yàgg. Moo tax tout le temps mag ñi dañ koy def pour boole ay nit. Gis nga ñaari wey yi tey bu fekkente ne da nga am jigéen boo xamante ni ak borom këram juboo wuñ, dañuy coow, wala sax kenn ku nekk ni nga war a jëriñee ca morom des na, mag ñi dañ ko daan jël. Mais dañ daan weslante nag ñaari saar yi. Boo bindee li ilaafi qurayshin li ilaafim rihlata sitaa wa sayfi, benn saat moo fa nekk. Lixlaas benn saat moo fa nekk. Lixlaas benn saat moo fa nekk. Li ilaafi qurayshin benn saat moo fa nekk. Boo jëlee benn saatu, boo bindee ba ci qul huwallahu ahadun allahu samat, nga ubbi saat bi, nga yem foofu. Nga jël lixlaas nga bind ko, nga bind li ilaafi qurayshin ci biir beetim, nga ubbi ko, nga jël lixlaas mottali ko ci biir, nga bind ko, nga def ko ci wey yii, weyu tànk yi ci suuf, nga dugal ko ci biir wey. Waaw, nga dugal ko ci biir wey yi, day am benn tur bu ci nekk, nga dugal ko ci biir, nga suul ko ci xetax. Xetax boo ko xamul mooy bu ñuy bojji suna, bu ñu ko bojjee ba suna bi génn, leneen lay des, loolu mooy xetax.
Boo ko amul nga sulaale kook dugub. Sëy boobu kenn du ko mun a yàq. Diggante boobu kenn dootu ko mun a yàqati.
Maanaam mooy dëgëral sëy.
Waaw, mooy dëgëral sëy. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, mooy dëgëral sëy. Lu yéeme la nag, lu yéeme yéeme, ndax ñaari saar yooyu ñoom it ay seex lañ, ni wey yi nekkee ay seex. Ndax boo seetloo ñaari saar yooyu, benn bu nekk benn saat moo ci nekk. Waaw, ñi jàng alxuraan bu ñu ko xoolee dinañ gis lii ma leen di wax. Waaw.
Sëñ Bara, ma dem directement ci res wi. Res bi wax nañ ko ginnaaw si muy graisse bi. Graisse bi laa jëm ci graisse bi nga xam ne moom damay duggaat ci biir. Graisse bi ñu ci bari itam wax nañ ne am na njariñ.
Waaw, damay wax ne gis nga ci jigéen ñi sax, ñi nga xam ne dañu bëgg karaw. Karaw mooy comme am karaw nii. Jëlal ci graisse bi rek nga boole kook saytuun. Am na benn huile bu ñuy wax huile saytuun. Nga boole ko rek. Tuuti nga ciy jël rek nga di ko boole ak moom, nga di ko diwoo, nga xool. Kooku sax moom amul lu yàgg. Moo gën ay cheveux yi ñuy def yëpp. Waaw. Beneen bi ci topp nag, am na ci mbóot boo xamante ni pour góor ñi nga xamante ni seen awra dafay rasu. Kooku tim am na luñ ciy liggéey, mais nag secret boobu moom dañ koy bañ a wax publiquement, ndax dafa nekk loo xamante dafa xaw a, waaw kay. Mais daal kenn ku nekk bu fekkee ne da nga am sàkkara boo xamante dafa gàtt, wala boo xam ne dafa des a am doole, wala mu des a yaatu, kooku am na noo koy liggéey graisse bi, am na loo koy boole graisse bi mu di ko maasaasee. Waaw, kooku moom loolu moom am na ci solo trop. Am na tim yoo xamante ni boo ko jëlee tim nga boole ko ak lem, nga bind juróom-ñaari, maanaam ñetti saar yi nga xam ne ni amul keef. Am na ci alxuraan ñetti saar yoo xam ne moom amul keef, nga di ko booleeg moom. Kooku lépp loo xamante ni wàllu sayaatin la wala wàllu rab, kooku Yàlla dina la ci dimbale. Waaw, bu baax a baax. Waaw, kaaraange la.
Jërëjëf sëñ Bara, mu mel ni dañuy ñëw ci suufu xar wi sax laay dellu. Waaw, suufu xar wi fii.
Waaw, non, lii moo gën a am njëriñ.
Waaw, ah.
Lii mooy puncam.
Puncam, puncam. Waaw, kooku libaas dina ko wane. Punc mooy fi muy tuuree ndox.
Waaw, puncam mooy fi awra bi génnee, fi muy sëyee. Lii xam nga pour lan la? Pour góor bi nga xamante ni mënul am soxna, soxna ja daf koo jafe. Loolu mooy puncung. Da ngay dagg puncung bi noonu rek. Foo dem ñi yéene la soxna. Waaw, boo dee ku
Mais am na ñoo xam dañ leen di dàq rek pourtant, mais loolu jaaxal na ma yenn góor ñi.
Mën a dem, xam nga xar moom leneen jafe na ko ba mu des jigéen moom. Waaw, ku yem xar moom kanaa nga yeew ko ci kër, mais leneen jafe na ko ba mu des loolu. Moo tax puncung mi loolu la ci mag ñi doon def. Da nga ko daan jël dagg puncung mi, bu fekkee ne da nga bëgg maanaam soxna yomb la, wala jigéen goo xam ne dafa bëgg borom kër yomb ko. Waaw, kooku puncung mi ngay jël. Waaw.
Jërëjëf sëñ Bara Segnane, ñu dem ci der wi nag. Xam naa foofu la ñu bëgg a fas yéene tëjee jotaay bi. Deru xaru tabaski, mbokk yi, ñu bari tam gis nañu. Salaamaaleykum, dañuy jël yëpp dajaloo def ci biir kàmb rek suul.
Buñ ko def, buñ ko def. Gis nga der bii nii, surtout nag xar mu weex tàll nii nag.
Yombul nag.
Mu weex tàll moom boo ko amee moom, der bi moom lu ne nga ci mën a def. Gis nga kii der bi tey buñ ko dindee ba mu set, nga bind surutu nañ mi wa nañ mi, mooy saaru biddiw bi. Kooku moom kër goo ko def dinañ ko ràññee ci gox boobu, doomi kër googu danañ leen ràññee ci gox boobu. Maanaam da nga koy bind, boo ko mënee bind ci der bi baax na, boo ko mënul bind nga bind ko ci xaal bi, laxas ko ci, laxasee ko der bi, suul ko ci kër ga, wala nga suul ko ci bërëb fu mu mënta nekk, comme étoile lay doon. Mooy deru xar bi. Te deru xar bii nii bu weex, man bëri na gàllaaj yu may bind di ko yónni bitim réew ak di ko yónni fu nekk, deru xar bu weex lañ koy ëwee. Waaw, deru xar bu weex lañ koy ëwee. Der bi moom mbóot bu nekk mu ngi ci. Der bi du lal julli rek, lal julli moom kooku soxla boo ci ñaan Yàlla daf koy nangu. Waaw, nga lal ko rek teg ko, nga defar ko rek teg ko noonu. Saa boo amee soxla toog ci julli ñaan Yàlla ci xaru tabaski, Yàlla daf koy nangu. Maa daal lépp loo xamante ni bëgg nga ko, moo xam ci der bi la, tey boo ko feesee ba mu der ba mu dëñ, nga jël nga bind ko ba mu mat. Bu la neexee itam nga ut 66 doomi guro, nga ut perkaal nga leem ko ci, nga suul ko ci kër. Kaaraange la. Waaw, kaaraange la. Lépp loo fa sumb dina yegg. Comme xarum tabaski ni nga xamee ni gisoo benn ayib ci moom, noonu lay mel. Lépp loo fa sumb dina yegg te dina gaaw te Yàlla dina ko yombal.
Macha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk internet Jàmm ji info. Ñu di ko santaat beneen yoon ci disponibilité am, ni ma leen ko waxee rek, jige woon ci tukki bu sori. Waaye te mu teewul ba léegi bu askan wi soxlaa, mbokk internet yi da nga koy gis saa su ne muy yëkkati ay kàddoom, yëkkati ko jëmale ko ci askan wi. Sëriñ Bara Segnane borom Barxut, ñu di ko santaat beneen yoon. Sëñ Bara Segnane borom Barxut, looy tàggatoo ak waa Jàmm ji info? Dafa mel ni ni ñu koy waxee rek, kër gi sa kër la, waaye itam di ki wax rek saa su ne askan wi dañu lay yittewoo di la namm lool. Looy tàggatoo ginnaaw si foofu?
Waaw, ñi ngi leen di sant bu baax rek, di leen gërëm, di leen xamal ne jullit lépp lu baax fu mu ko fekk rek moom la ko Yàlla jox, moo ko moom. Te Yàlla dafa am ay mbóot yu mu def ci mala yi, def ko ci xob yi, def ko ci lépp.
Li ci gën a am solo rek mooy fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamun. Nit ki moom lépp loo xamul rek laajteel. Tey jii li ñu détaillé nii ci xar mi lu tuuti la ci, mais leneen lu ci waay am tim bu jëlee numéro yi bu ñu wootee ñun liñ ko ci mën a baaxee dinañ ko ci baaxee. Di ñaan ñun ñëpp yàlla nañ julli ci jàmm. Kenn ku nekk foo mën a nekk ñun ñi ngi lay baal àq, di ñaan yàlla nga baal ñi àq. Di la ñaanal yàlla ci jàmm ji, yàlla defal la ci xéewal, defal la ci lu kowee sa njort. Ndax tim yow it wóllëre bi yàgg na trop depuis nga nekk ci rajo, mais lii yëpp ñu ngi la ko doon wax ne la yëf yi dina ñëw incha allah. Kon nag ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax ak yow it sa caméraman bi, yàlla na leen yàlla defal jàmm, yàlla defal leen sutura. Di wax ne lépp lu ci jub ci matuk yàlla la, lépp lu ci dëng ci matuk doomu aadama bii doon ko wax la. Li ma bëggoon rek mooy mu jub. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Xam-xam làqu woon na waaye feeñati na ci xarub tabaski, ni ko sëriñ Bara Segnane borom Baraxut waxee tabarkàlla. Depuis ñuy nekk ci Bande FM muy ànd ak ñun ci jotaay yoo xam ni saa su jotaay bi àndee kenn du ci doyal, dañuy jot des coups de fil partout dans le monde di rafetlu li nga xam ne moo di jotaayam. Waaye ni nga koy gis ni saa su ne itam buñ ko yittewoo ci wàll wi, daanaka daf ñu koy yonn ci disponibilité am. Ni ma ko waxee, daanaka new fi woon, tukki woon na, waaye daanaka mën nañu biig ci guddi daanaka sax la ñuy wax ni la dellu si, waaye itam mu indil ñu spécial tabaski 2020 ci njariñu xaru tabaski. Di ñaan yàlla buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawféex ak taysir ak najaaxa, defal ko saxat daare ni ci barke yonent bi. Kon nim ñu ko ñaanale woon rek ci Bande FM ba noonee tey Jàmm ji Info tey samp tamit fas yéene nag saa su ne suñuy jotaay itam duñ ko ci fàtte benn yoon, ndax ñun dañu ko yittewoo di ko wër. Kon di leen fàtte rek Sëriñ Bara Segnane borom Barxut mu ngi fii ci diwaanu Sacré-Cœur 3, boo ñëwee ba ci VDN bi ginnaaw ngay jeexal cimetière Saint-Lazare rek daanaka sorantewul ak diwaanam. Numéro téléphone yi ñu ngi noonu rek di affiche ci baaru écran yi, 77 la 617 18 33, wala beneen numéro bi 77 346 90 00. Kon incha allah mbokk yi di leen jox dig daje beneen jotaay, waaye nag di leen fàttali ngeen wéy di abonné ci compte YouTube bu Jàmm ji Info, di bës ci cloche de notification bi tax vidéo bu dugg ngeen koy am à temps réel. Mbokk yi ak Sëriñ Bara Segnane borom Baraxut ci wàllu caméra bi, éclairage bi, di ko santaat bu baax a baax Cheikh Libaas ci liggéey bu am solo bi lee ci wàllu réalisation bi, Coumba Ndoffène Diouf montage bi, Seydina Omar ñu ko di ko santaat bu baax a baax ci wàllu présentation bi, seen mbokk Taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm tey ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.